C'est que waxtaan la woon, waxtaan laayante biir, ndaxte Yonent bi saa moo jàngal ñu ad diinu nasiha. Mu ne waxtaan diini bi du leen lu may laayante biir, n'est-ce pas? Donc damay xool rek korité bi muy le prétexte bi nga xam ne moo tax ñu def live bi. Xaw ma ndax yéen, mais jullit yu normaux yëpp war nañu am problème. Pourquoi Sénégal mënuñu julleendoo ñun te ñun ñëpp ne ay jullit lañu? Bu doon problème mu doctrine la, duñ ci def kon live. Bu doon dañoo ne kii dafa ne man kat malikit laa, ki ne man shafiit laa, ki ne nangam laa, ñu xam ni sur des bases claires ci wàllu mazhab la gars yi teg seen uute, ah su boobaa du ñu am problème. Waaye Sénégal suñu uute du wàllu mazhab, du wàllu gisin, du wàllu problème mu fiqh, n'est-ce pas? Mbir mi crise de confiance la entre les musulmans, il faut qu'on le dise, n'est-ce pas? Lu tax ma ne crise de confiance la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ni ko moom woor na ak ay saxaabam, benn aarabi yu jóge ci désert ba di yéeféer ñëw fekk jullit ñi, mu leen: "Yéen da ngeen doon seet weer wi démb?" Gaa ne ko: "Wàll laañu ko seetoon nañ ko de." Mu lay: "Weer bi de démb man gis naa ko ci désert bi", n'est-ce pas? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Yow mi gis nga weer bi?" Mu ne ko: "Man mi de." Kooku du jullit. Yow ne ko: "Ndax mën nga seede ne Yàlla kenn la te Yàlla am na?" Mu ne ko: "Seede naa ne Yàlla kenn la te Yàlla am na." Mu ne ko: "Ndax gëm nga ni man mii maa yonent Yàlla bi?" Mu ne ko: "Man gëm naa ne yow yonent nga." Yonent saa ne saaba yi wori leen. Waaye léegi may laaj doomu sama gaañ yi, may laaj nañu am jàngat tuuti ci waxtaan boobu. Maanaam un bédouin qui n'était pas musulman moom moo woriloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii Sénégal du question de bédouin wala du question de yéeféer. Fii Sénégal ay jullit, ay imam yi nga xam ne xam nañ leen, ay nit yu baax, yu maandu, yu ragal Yàlla, yu am xam-xam, ñoom ñooy wax ne gis nañu weer bi. Nit yi kon ne ñoom dañuy kon ne woor. Waaw, lii nag mbokk yi war nañ ci am seetlu bu baax a baax. Lii kon ça signifie que ndax yéeféer moo war loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Islam kenn rek la may ni ko yow moom bul bu ko su la waxee information bu ko jël, mooy ki nga xam ne naafiq la. Bu dee kon Sénégal egg nañ ci niveau bi nga xam ne sa ay mbokk jullit buñ la joxee information, yow da ngay bañ a wori. Ndax démb moom, wax dëgg Yàlla, man c'était extraordinaire. J'ai entendu l'imam de sax de la mosquée omarienne, j'ai entendu la famille Dramé, j'ai vu et revu ci biir Sénégal ñu bëri ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ay imam lañu, ay nit yu baax lañu, n'est-ce pas? Wax ni gis nañu weer bi. Ba tey ay nit taxaw ne ñoom noonoo maa bañ, sama kilifa wax wu ko. Donc kon foog ñu am taxaw seetlu. Léegi nag nee naa naafiq rek mooy ki nga xam ne wa in jaakum faasiqun, Alxuraan ba ñu ko jàngal. Naafiq ki nga xam ne defkat lu bon la, bu la dikkale ci xibaar mu ne leer leer lu ko. Bu ay jullit taxawee ne ñun ñoo bañ wariwuñu ci kaw seen mbokk jullit bu leen jox information dañuy mottali suñu koor, mais que dañoo jàppee ñooñ joxe information bi ay naafiq wala ay nit yi nga xam ne seen kàddu jarta dur gone. Li nag duggulet, waaw, li duggulet, ndaxte suñu xoolee réew mi da ngay xam ni sociologie réew mi naafiq fi bëri rek ak naxante. Waaye suy wax jullit, jullit mooy ki nga xam ne mooy ki topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dama ne ñépp ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, seen wareef mooy seen mbokk jullit bi leen joxee xibaar ñi mën a am rafet njort. Ndax yonent bi sama waxoon ne na ñaari jikko ngi nii, jikko gënu koo tedd si jikko yi. Mu ne xusnu zanni billahi wa xusnu zanni bi ibadillah. Mu ne rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Donc kon Sénégal bu ñu eggee tey fii nii, et du benn yoon, du tey jii kese, du guléet, yàgg na fay am. Histoire nag ñaari koor, il faut tam ñuy fàttali ko Sénégalais yi. Du jamono mag ñi, ñoom El Hadj Malick, ñoom Serigne Touba, ñoom El Hadj Abdoulaye Niass, ñoom Omar Ndar Seck Thiénaba, ñi bañ fiy nekk, ñoom Cheikh Abbas Sall, dama ne jamono boobu ñoom Sëñ Babacar Sy, jamono boobu fii Sénégal amul ñaari koor, musul am ñaari korité, musul am ñaari tabaski. Pire encore, tubaab bi fi nekkoon di kilifa, nekkoon kilifa, le gouverneur moo doon def télégramme envoyé ko à toutes les maisons religieuses na Sénégal, ñoom ñëpp ñu woor yi, te tubaab bi yéeféer la woon. Li tam foog ñu bàyyi ko xel. Donc lii c'est un phénomène nouveau bi nga xam ne defagu fi 30 wala 40 ans Sénégal, n'est-ce pas? Kenn ku nekk jàpp ni sa kilifa kese mooy kilifa, ñeneen ñëpp ay yéeféer lañu. Ndax lii kese moo mën a justifier lu tax sa mbokk jullit na la gis naa weer bi, nga ne sama yoon nekkul, sama kilifa ko. Tey gis naa sax lu gën a grave, kenn ku ne moom su gisee weer bi fàng si bëtam.
Su kilifaam wax ko ne ko woril, moom du wori. Li c'est le comble de l'imbécilité. Léegi nag suñuy xool nag taxawaay gi ak melokaan bii nekk sociologie bi nekk Sénégal, il faut ñu taxaw jéem a xool solution. Solution ci wàllu googu, ñoom Pa Iyane Thiam jéem nañ ut solution, n'est-ce pas? Jéem na créer commission, waaye dafa juum depuis la base de sa création. Ndax bu créer commission, yaakaar ni commission bi mooy murit yi ak tijaan yi julleendoo, mu dem seeti kër murit yi ak kër tijaan yi ak xaadir yi, leen kaay ñu defar commission comme ça ñuy woorandoo di woorandoo. Fàttali Sénégal du ay tijaan kese fi nekk, du ay murit kese fi nekk, du ay xaadir kese fi nekk ak ay layen. Am na fi ñuy xamee gëmuñu tarixa yi, ñu ngi fi. Am na fi ñuy xamee ay salafite lañu, n'est-ce pas? Am na fi ñuy xamee ay wahabiste lañu. Am na fi ñuy xamee sax ay chiite lañu. Donc ñun ñëpp suñu leen bëggee bàyyi côté, wax dëgg Yàlla, julleendoo kon du mës a am. Kon commission boobu dafa échoué depuis sa base, ndax ñi mu sélectionné ak ñi mu génnee moo tax mu échoué. Et ginnaaw loolu it, ñi ko bokk tamit dañoo gëmantewul, waxuñ dañoo gëmantewul. Ndaxte ku mel ni Pa Iyane Thiam, yàlla na Yàlla rafetal ko, yàlla na Yàlla yokk ko leer, n'est-ce pas? Donc bu demee ba moom muy wax ne moom am na fi mu bokk, di génn ci commission bi di wax ni gisuñu weer bi, mottali leen ba pare, ëllëg sa moom mu dem julli ji si mosquée, ma ne moom Fuuta la bokk ak mooy këram, nga xam ne kon il y a problème. Problème bi nag, malaise bi ma dama koy xool, dafay dëggal rek ni Sénégal fi ay jullit ñoo fi tumuranke, fii jullit ñoo fi bëriwul. Ndax jullit mooy ki nga xam ne dafa wóolu mbokk jullitam, gëm ni jullit jullitay mbokkam, n'est-ce pas? Am yaakaar gën a bëgg mbokkam boppam. Bu dee gënuñoo bëgg suñu ay mbokk suñu bopp rek, eggaguñu si islam. Tey man dafa am ki nga xam ne dama wori, mu ne ma: "Yow xanaa doo taalibe, doo taalibe bàyyi?" Ma ne ko: "Ankay." Mu ne ma: "Waa Kaolack woriwuñu." Ma ne ko: "Mais sa waa Kaolack suñu woriwul, et alors, n'est-ce pas?" Ma ne ko: "Man waxuma sax waa Kaolack." Ma ne ko: "Ibaadu wala quelqu'un bi nga xam ne murit la, wallahi azim, bu taxawee ne gis naa weer bi, doyloo naa kàddoom, doyloo naa waxam, te damay wori." Ndax yonent sasam la ñu jàngal. Li fi gars yi def fi Sénégal nag, dama ne topp yonent bi rek moo fi tumuranke, maanaam yonent bi moo fi bëriwul taalibe Sénégal, n'est-ce pas? Moo tax ñuy def lu ñu neex. Léegi nag coow li mooy ban solution la ñu mën a am ci lii. Man lii gëw ma ne dina am solution ci lu néew wala ci lu gàtt. Lu tax ma wax loolu? Dama joxe exemple bu ndaw. Le malaise est très profond, n'est-ce pas? Le malaise est très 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 profond. Xoolal exemple bu ndaw. Sénégal, ñan ñooy suñu acteurs religieux yi? Damay jël exemple bu ndaw bi xam ne exemple bi dafa jar a jël, exemple bu am solo la, muy exemple télé franc-maçon yi ñuy wax TFM, n'est-ce pas? QG, émission bu ñu defal, man dama d'accordul si QG, maanaam nanguwuma QG. Xanaa su ma waxee sax lan mooy baat bi QG, fu mu jóge, ça suffit pas quartier général en terme militaire sax, mais peut-être beneen débat la bi nga xam ne léegi gars yi ne kii complotiste la ak nouvel ordre mondial, franc-maçon. Je vais m'abstenir de dire la signification. Mais QG, lan mooy concept bi, n'est-ce pas? Lan mooy concept QG? Trois choses gi nii nga xam ne yanul maanaa. Buñ jëlee émission bi nga xam ne pour wone ñan ñooy sëriñu Sénégal yi. Waaw sama gars yi, yéen weeru koor pour jàng sëriñ yi la. Il faut qu'on soit sérieux. Lan mooy li xew weeru koor? Mooy weer bu gën a tedd ci weer yi, mooy sang weer yi, n'est-ce pas? Mooy weer bi nga xam ne ci la Yàlla wàccee Alxuraan, mooy weer bu Yàlla révélé Tawret, ci la Yàlla wàccee Zabour, ci la Yàlla wàccee Injil, n'est-ce pas? Mooy weer bi nga xam ne du saa sam ne na saa yu ñëwoon mag Jibril dañuy jàngandoo Alxuraan. Lan moo tere ji dafay émission ci Alxuraan, ñi mën a jàngandoo Alxuraan ensemble? Alxuraan kan la war a mën a choqué wala kan la war a mën a metti ci biir umma bi, kan, n'est-ce pas? Waaye ñu jël émission yi xam ne dañ koy jagleel ay sëriñ. Dans quel cadre? Ci cadre nawetaan. Dañoo jël di mettre en nawetaan suñu tarixa yi, jël ay sëriñ mel ni ñoo nekk en compétition, nit yi di daanu leer mel ni ay dof, ñii xasante wala, parce que même ñu nekk ci plateau yi bu ñu normalee nite, mais dans les réseaux sociaux, maanaam ñen ñooy reprendre waxtaanu sëriñ si? À quelle fin? Lan lañ si jublu? Lan lañ ciy wax? Concept bi moo jubul. QG, est-ce que gis ngeen ñu invité ay ibaadu? Pourtant jullit yi fii am na ay ibaadu. Est-ce que ni ñuy invité kër diine Sénégal, est-ce que ñoo tolloo? Am na ay kër diine fii Sénégal yoo xam ne kenn invité wu leen, te pourtant ay kër lañu fii ñu ngi Sénégal. Donc mbir mi sax jugul sax pour andi benn communion ak benn équité entre les familles religieuses. Kan la ñu jox muy animer émission bi? Ay nit yu ñàkk fayda, ay ñoom Abba ak xaw ma ay ñoom Pape Cheikh ak ay nit yoo xam ne nit yu tekkiwul dara, ay fookat, ay caaxaankat, ñi ñu xam ci mbalax gi daal la leen xam, ay góor jigéen ñi lañ jël émission jox leen ko ne leen yéen kat dalal leen ay borom xam-xam ngeen laaj leen si diine.
Dama ne bu ñu waroon dal ay borom xam-xam sax, ay borom xam-xam ñooy war a dal. Bu ñu doon woo laajte ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo waroon woo ay oustaz ñu waxtaan ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc émission bi, concept bi sax lañ njëkk faussé, n'est-ce pas? Léegi nag ci biir émission bi, bu demee ba nekk léegi jongante, ay nit di reprendre, n'est-ce pas, di reprendre mbir moomu ñu nekk ci biir émission bi, xam émission bu ñàkk fayda la, ay xalif général di ci woote, n'est-ce pas, ay xalif général di ci woote, di bëgg si lu ñuy wax seen sëriñ, ay porte-parole xalif général di woote, di maye oto, di maye xaalis. Et ces mêmes xalif généraux là, bu amee problème ci l'islam, bu amee problème mu weer, kenn du ci gën di wax. Sama gars yi, nañ taxaw defaat seetlu, nañ taxaw waxaat, xoolaat affaire yi, ndax parce que mbir bi, wax dëgg Yàlla, ni mu nekk di demee nii, lii du yoon, warul demee nii en principe, warul demee nii. Émission bi, émission bu ñàkk fayda la. Ndiñ ciy def jubluwul boole doomu aadama yi. Dafa mel dafa am ñaari choses yoo xam ne ñu war a fàtte. Dama ne fii kenn ku nekk sëriñ ki nga jàppe sa sëriñ, man am naa sëriñ, ku nekk fii am na sëriñ, kenn ku nekk ki nga jàppee sa sëriñ, wax dëgg Yàlla, ni nga mel ci moom ak fi nga toll ci moom ak ni mu fooree sa xol ak ni mu kawee sa xel, keneen kee tamit jàpp keneen sëriñam, noonu la sëriñam toll ci moom, noonu la sëriñam kawee ci moom, noonu la sëriñam amee doole ci moom. Waa léegi, est-ce que dans la place publique, ndax dañuy fàtte ni télé ak Facebook bi ma nekk, lii mooy place publique, mais dans la place publique, est-ce que yenn wax yi mën nañ koo yëkkati di ko waxtaane? Mais attention, man damay joxe exemple sa bopp rek, parce que mbir mu ne da ngay tàbbil sa bopp. Man taalibe Seydi Ahmad Tijani la, n'est-ce pas? Sama buntu Seydi Ahmad Tijani mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Dama ne man am na ay xasida yoo xam ne gis naa ko sama sëriñ, ay tagg yoo xam ne tagg nañ ko sama sëriñ, ñi ko tagg ci xaal la ñu nekkoon wala ci maqaama bu wér lañ taxaw di ko tagg. Dama ne xasida yooyu, sama nekkoon dama koy jéem a firi ci réseaux sociaux yi, dinaa créer problème te dinaa tooñ jàmbur, te am na ñi nga xam ne dañ ci gis seen bopp, jàpp na leen doyadil. Moo tax xasida yooyu dama amul droit ni devoir di ko waxtaanee ci place bi, ndaxte nit ki da nga war a xam li ngeen bokk ak li nga moom. Dans la place privée, entre samay mbokku taalibe, war naa ko mën a waxtaanee, mais pas ci biir Facebook nga xamee wala ci biir télé nga xamee. C'est l'espace public. Il faut ñu comprendre lan mooy l'espace public, lan mooy pénc mi ak lan mooy sa diggu kër bàyyi. Sa diggu kër bàyyi ma nga foon sama bàyyi amul morom, ndax say doomu bàyyi kese fa nekk ak say doomu yaay. Waaye ci pénc ma, ku nekk dafa am baayam, bàyyi ko këram. Ku fa ñëw taxaw naan sama baay, sama baay, mais dafay andi problème. C'est que lii, c'est pas compliqué à comprendre. Mun naa si jël benn exemple bu ndaw bi nga xam ne moo koy firnde. Lii firnde exemple boobu mooy coow li am jamono ji weesu diggante Gana Messere ak ki nga xam ne mooy Abdou Ndaw, muxaddamu baay boobu, n'est-ce pas? Mais c'est terrible et dafay wane ni y a un malaise ci biir Sénégal bi, dafay wane ni y a un grand malaise et que gars yi seen bëggeel ak seen waxtaan bi, wallaay du dëgg. Xam lu tax ma ne du dëgg? Dama si xam ñu bëri ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñeneen ñëpp seen ay noon lañu, dañoo bañ seen sëriñ. Xam naa ko si ay murit, xam naa ko fi sax si ay taalibe Baay, xam naa ko fi si ñeneen ñu dul ñooñ, si laayeen ak si ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñëpp, képp ku mënti wax, da ngaa bañ sama sëriñ. Nit yi dañoo suñu ay noon lañu, dañoo soxor. Dama ne dëkk nag bu nit yi déjà amee arrière pensée ne nit yi dañoo bañ sama sëriñ, ma ne képp ku wax même objectivement, kenn lu déglu te kenn lu faale. Lii mooy premier malaise. Gana Messere dafa tooñ, ku waxul dafa tooñ, naa féq nga. Dama ne su taxawee di jël sëriñam di màggal, kenn bañu fi ko màggal sëriñ. Booy màggal sëriñ, bul dëggal sëriñ jàmbur. Boo ko defee sax war nga sëriñ. Sëñ Touba santaanewul ñuy tuutil sëriñ jàmbur. Sëñ Touba ku màggal mboole mi wàllu Yàlla, ku dem seeti Masaalikul Jinaan jàng ko, xam ni dafa ne su yoon yépp ñoom ñëpp ñu ngi doon am itte yóbbu doomu aadama yi ci Yàlla, màggal leen, fonk leen, mais bu leen tudd. Nit ki, tu n'es pas obligé tudd sëriñu keneen, piétiner ko ba pare. C'est extrêmement grave ay taalibe di kontaan, di jubilé ci nit ki lu mu dëgg nit wala lu mu piétiner sëriñu jàmbur. Li nga xam ne soo ko waxee xam nga dina metti taalibe keneen, mais loolu amoo droit wax ko, n'est-ce pas? Amoo droit wax ko, n'est-ce pas? Léegi nag bu nit ki waxee ko, ay kilifam kenn woowu ko ne ko bàyyi li ngay wax, bëggatuñu ngay wax si, bëggatuñu nga tudd sax sëriñu jàmbur, nga tudd turam sax, mais du yoon, n'est-ce pas? Donc buñ ko deful, mooy ko kon li muy wax noonu am nañu mu neex ci biir këram, am ñi nga xam ne ñu ngi kontaan saa ñu dëggatee sëriñu jàmbur yi. Et loolu bokkul ci jàngale mag ñi, bokkul ci jàngale Cheikh Amadou Bamba, bokkul ci jàngale Seydi Hadj Malick, bokkul ci jàngale El Hadj Abdoulaye Niass. Donc aujourd'hui lii reewaande la ci tudd yëfu ja tudd sëriñ jàmbur di ko tuuti naan non non, excusez du wax bi, il s'est pas excusé.
Si man il s'est excusé, il s'est pas excusé, il est coutumier des faits. Et man wax dëgg Yàlla, man xam naa ne du ko bàyyi, dina ko continuer, ndax déglu naa ko ci ay si audio, déglu naa ko muy wax jaar-jaaram, di wax ay coonom, di wax sonnam, te xam naa wax yii muy wax, xam naa li mu koy andil ci teraanga, li mu koy andil ci ay kër, li mu koy andil ci ay oto. Wax yii muy wax du ko bàyyi, n'est-ce pas? Il faut léeg-léeg muy caw sëriñu jàmbur yi, il faut léeg-léeg mu dóor sëriñu jàmbur yi, et que ñeneen ñooñ nag ñoo war a am xel ak xel, ndax gis naa nu ko gars yi di saaga ndey. Gana Messere yelloowul ñu koy saaga ndey, ndax jullit la, même bu dee li mu wax waxu xamadi la, waaye jullit la, nit la, ñoo bokk réew mi, n'est-ce pas? Waruñu saagante ay saaga, moo dul yoon si kuy woote sax ni yow taalibe Cheikh nga, mais waroo saaga waate. Pourquoi su xasee sëriñ, lu tax nga koy saaga ndey? Nit ki waroo accepter ñu lay tirer vers le bas, nit ki waroo ko nangu. Donc dafa tooñ, tooñ bi mu tooñ, kenn remonté wu ko li bretelle, n'est-ce pas? Yemul foofu, benn muxaddam ñëw di ko tontu, ñuy wax Cheikh Abdou Ndaw. Kooku moo gën a tooñ. Kooku li mu taxaw di wax, wax bu grave la wax, dem ba jël jàpp dog, même bu dee c'est privé. Dama ne même bu dee c'est privé, ku ne suufiyanke nga, jàpp kurus na da ngay jàpp dog pour defal ko benn nit, nga def ko nga ñàkk ko def, ba nga ko xalaatee am iraada bi kese, fa nga moyee, fa nga tooñee, fa nga wàccee yoon. Loolu du taxawaayu taalibe Cheikh, rawatina yarekat. Yow nga ne yarekat nga ci Yàlla, di defar ay doomu aadama. Yow waroo nekk kon ku émotif, n'est-ce pas? Waroo nekk quelqu'un bi nga xam ne tu réagis au pif, nan da ngay joxe ay dog, nañ ko rey ak Yàlla na Yàlla allahuma damir. Lii da nga war a rus nga, lii gàcce la ci ki nga xam ne na muxaddam la, lii gàcce la, n'est-ce pas? Dara gënu see ñaaw nag, te dara gënu see metti mu wëlbatiku naan maa ngi baalu àq, n'est-ce pas? Ginnaaw ba nga waxee ni képp ko deful war nga Cheikhu Tidiane, te yow après nee nga defoo ko, n'est-ce pas? Donc nañu ragal Yàlla si lu ñuy def. Wax ju ndaw ñi kese andi na, gis naa si su may compter ci YouTube, gis naa si lu ëpp 30 vidéos, gis naa ci ay posti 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 post yoo xam ne kenn ku nekk mu ngi wax, ñi di saaga, ñi di xas, ñu jéggalu ñu ñàkk jéggalu. Problème bi, Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Problème du jéggalu bi de, mais problème bi mooy wax yu ndaw yi, li mu mën a créer ci malaise, li mu mën a créer ci passion. Mais il y a des passions extraordinaires dans ce pays, n'est-ce pas? Passion yooyu, c'est extraordinaire. Babacar Sadikh, nit ki warul emporté par la colère. Taalibe ki nga xam ne muxaddam la, yarekat la, maam dañ koo seexal, amul droit naan dafay jël ay dog pour saaga, pour rayaate. Amul droit sax di jël ay dog di sàkku leneen dul Yàlla. Ji nga wérd turu Yàlla, nit ki warul si sàkk leneen lu may Yàlla. Lépp lu ci sàkku ginnaaw Yàlla, mooy na Yàlla te bokkaale na Yàlla. Rawat na nag kuy taxaw ne dafay jël ay yaa muntaqim mille fois ak nan dafa te déjà muxaddam sax. Xanaa yow soo fekkee war nga am bagage sax pour mën a éliminer kenn, quelqu'un bu la sonal te di tooñ, di yàqee ci yoonu Yàlla, pas ku taxaw xas sëriñ, mais waroo sax dana koy jéem a yàq te koy jéem a rey. Loolu du yëfu kilifa. Donc fee bu ndaw boobu rek dafa wane que y a un malaise entre les confréries au Sénégal. Lii moo tax ma gis ni notre soi-disant paix entre les foyers religieux, elle ne tient que sur un petit fil, sur un petit fil, n'est-ce pas? Donc nañ def très attention. Lii pour man tey la Waalo gën a, tey la gën a urgent, n'est-ce pas? Tey la gën a urgent, ndax dëkk bii kon wax bu ndaw bu ñàkk fayda wala écart bu ñàkk fayda de part et d'autre mën na taal dëkk bi. May yeggali ma ne man QG émission bu ñàkk fayda la, émission bu ñàkk solo la, waaye xool leen, def nañ ñoom benn QG, dañuy def QG ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom lañ tëjee, n'est-ce pas? QG ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. QG boobu kam moo ko yëg fii, kam moo gis dynamisme bi fii ci Facebook? On a suivi ñëpp QG yi, gis naa fi QG yi xam ne on a montré des imams ratib yuy tëb di jubilé comme ku dugal but, n'est-ce pas? On l'a vu fi ñu ko gisee, n'est-ce pas? On a gi fii ay QG yi xam ne nit ki ay porte-parole ñoo woote ne may nañ la 5 millions wala may nañ la oto, n'est-ce pas? Donc QG boobu si moom ci dëkk bu ndóol mel ni Sénégal, n'est-ce pas? Nitu àdduna bi yëpp di waxtaanee lu am solo. Ñun fii ñuy waxtaan ci jël sëriñ teg fee, kii du moromu kii, kii mooy moromu kii. Mais sëriñ yi dañoo mës a waxtaan ay waxu morom ñoom. Ñun dañoo wàcc yoonu sëriñ yi. Li ñu nekk di wax yëpp, sëriñ yi sant ñu ko, waxloo ñu ko, mosuñu see ne, n'est-ce pas? Donc ñun dañoo ragal Yàlla. QG nag biñ jël ne dañuy waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn defalu ko poste, Kenn jubilé wu si, kenn kontaanu si. La fay tekki dara ni que réew mi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bëriwu fi ay taalibe. Fii réew bi nag bëri na ay tijaan, n'est-ce pas? Bëri na ay murit, bëri na ay laayeen, n'est-ce pas? Bëri na xaadar, waaye néew na ay taalibe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, donc pour dire que le malaise dans ce pays-là, il est énorme, il est très grand, n'est-ce pas? Bu fekkoon kilifa yi daje nañu, li ma yàgg wax, n'est-ce pas? Bu fekkoon kilifa yi daje nañu, seet benn conseil bi nga xam ne ñoom moo leen dajale, ñi mënoon waxtaanee mbiru l'islam, kilifa bu nekk génn wax ak mbooloom, ndax Sénégal fii kenn ku nekk am nga foo jokk, kenn ku nekk am na ki nga gëm. Sa kilifa na la: mayetuma samay taalibe, bugguma kenn wax ci sëriñu jàmbur nangam, mayetuma kenn mu wax ci nangam. Ñi wax ci yenn événement yi xam ne nit yaa ngi koy wax, parce que fii xibaar bu nekk ngi fi daw, fii ku nekk ngi fiy wax, te wax si bëri ay fen la, yu si bëri c'est des mensonges yu ñuy wax yi nga xam ne pour tuutil sëriñu jàmbur la. Sëriñ bu nekk jéem a laver, briser ces mensonges là, xam le carrément ne lii mësul am, histoire bii mësul am, mësul, histoire bii mësul am. Waaye lii bu ñu ko defoon, mun na am on va apaiser un peu sax les cœurs, ndax dëkk bi, chaque fois mu wax ko, dëkk bi politique mënu koo taal, n'est-ce pas? Mbiru waaso, maanaam mbiru ay ethnie mënu koo taal, waaye mbiru tarixa, tasawuf, Sénégal on l'a trahi. Maanaam Sénégal fi ñuy woote sufiyanke, ñoo dul ay sufiyanke, dañuy dund tasawuf, te tasawuf ku koy dund mënoo am lu bon loo ëmbal doomu aadama. Maa ngi joxe misaal sànq ci muxaddam boobu nga xam ne Kaolack la bokk, n'est-ce pas? Sëriñam moom muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass taxaw na ne moom bët bu muy xoolee jàmm, mu ne nit du ko xoolee mukk jàmm di ko yéene lu bon. Waaw, kooku nag mën nga taxaw ne da ngay def ay dog pour yàq beneen doomu aadama. Bàyyi am na benn waajee xam ne ku ko noonoo woon la, ku ko bañoon la Kaolack. Waa ji bés bu mu faatoo, dafa am ay taalibe yoo xam ne mooy con yi nekk jamono bii rek si bëri taalibe yoo xam ne ñoo dem rek seeti ko, ne ko: sëñ bi de diw moom, mu ne waaw, diw de dee na dee bu doy waar de sax, dafa accidenté, dee na. Ñoom dañu ko wax ak benn joie, tellement que du ñu ay julit, ndax kuy kontaan ci malheuru beneen doomu aadama nekkoo su ak tarix boo mënti bokk, tu es un benn vaurien nga rek, benn fans club nga buy dox. Ba mu ko waxee, bàyyi fi mu taxaw, bàyyi ne alhamdulillah. Waaye bàyyi yëg na ni alhamdulillah bi mu wax, ñii comprendre ñu ko, gars yi ñoo signé retaan genre kontaan. Mu laaj leen: waaye est-ce que xam ngeen lu tax ma ne alhamdulillah? Kay ne ko: ah bàyyi, lii kay dafa leer, yow waa ji ni mu la noonoowee, ni mu la bañee, ak li mu wax ci yow yëpp, ak li mu def ci yow yëpp, ah su dee kay rek war sant Yàlla. Bàyyi ne du ma mës a sant Yàlla di kontaan ci deewu doomu aadama wala ci musiba bu dal doomu aadama, loolu mënumaa kontaan loolu. Waaye damaa peese sama xol, gis li ma wax ak li ma def yëpp, jàppalu ma ko dara lu ñaaw, ëmbal ma ko dara lu bon, te maa ngi ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne mbëggeelu jullit ak mbokku jullitam. Lii mooy message tasawuf, mooy message bi ngay jàng ci yoon ci Yàlla Insa buy wax ne li ñuy wax al ihsaan, ndax ihsaan mooy tasawuf. Ihsaan mooy suñ koy firi mooy yonent bi sallam li mu jàngale mooy joxal ku la xañ, jokkul ku la dagg, rafetalal jëme ci ki nga xam ne dafa ñaawe ci yow. Li soo ko mënul boole amoo ihsaan. Te al ihsaan moom mooy al xaqiqa. Ku amul lii amoo xaqiqa, ak foo mënti nekk da ngay nax sa bopp rek. Léegi nag coow li mooy mbir mi dafa doy waar. Man mbir mi su ma koy xool damay yéemu. Ñan ñooy ustaas ak sëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy wax télé, n'est-ce pas? Ñan ñooy wax télé? Ñan? Mun naa jaat encore benn cas bu particulier, cas bi xam ne cas bu présent la, cas wu Ahmed Khalifa Niass ak ustaas Assane. Ndax dama gis benn post bi nga xam ne waa Jamra lañ koo def di soutenir ustaas Assane Seck. Mais gis ma pourquoi ñu ko soutenir. On n'a rien à soutenir ustaas Assane Seck. Man je comprends léegi sax pourquoi nit mel ni Ahmed Khalifa, saa yu waxee wax toj, saa yu waxee ci ay masala créer polémique, saa yu taxawee ci plateau foog mu ŋàññi benn doomu aadama, dugg ci biir famille am wala dugg ci ay waajuram. Mag la bi xam ne il est arrogant, il est imbu de sa personne, il est insolent, il est indiscipliné. Lii mooy la réalité. Lii ku ko waxul sa waay da ngay nax sa bopp, da ngay nekk waxu naxasaale, waxu par loolu. Te ñu par loolu, alhamdulilah, nekkuñ ci. Ànd ak lii nii yëpp, n'est-ce pas? Ay nit a ngi fi taxaw di ko béggee, dañ koy béggee. Ay sal ak am xam-xam. Xam-xam lan mooy jeexitalam? Xam-xam amul jeexital lu may la ragal Yàlla, may la nga mën a topp Yàlla, may la nga mën a dund ak doomu aadama yi si jàmm ak salaam, ba pare may la nga am lu ñuy wax al adab, maanaam teggin, n'est-ce pas? Teggin, al adab qabla kulli shay'in wa fii kulli shay'in wa ba'da kulli shay'in. Teggin boobu mooy lépp. Teggin soo ko amul, li nga wut si xam-xam, tu as perdu du temps.
Da nga yàq sa jot, waaye xam-xam bi nga am amul njëriñ. Daa mel ni jël mboole mi téere yi gën a kawe yi, n'est-ce pas, jël ko teg ko ci kaw benn ndiggu benn mbaam, mbaam bi dox ak moom, mbaam bi du jëriñoo téere yi. Ahmed Khalifa taxaw ci télé bi ak benn ustaas ne ko: "Yow, man ustaas dama leen di jàppale." Man lii, séquence bii, man daf ma, ça m'a pas choqué. Venant de Ahmed Khalifa Niass, choqué wu ma. Léegi nag li ma choqué mooy pourquoi ñu war def ay message de soutien à benn ustaas bi nga xam ne ustaas boobu moo dem di jël xaalisu Ahmed Khalifa. Bu dee ustaas bi mooy dem wax ko pour mu jàppale ko, même bu dee wax ko pour mu jàppale ko, Ahmed Khalifa jàppale ko, mu xam ni kii ab saay-saay la, mu nangu jël xaalis boobu jël ko. Il devait s'attendre à toute chose venant de Ahmed Khalifa Niass, toute chose nag laa wax. Donc ñoom ñaar ñi taxaw waxante, kii ne ko maa ngi lay jàppale, kii ne ko man maa ngi lay doxal sa ay yonent. Waaw, léegi ñun lu si yoon ci loolu? Ñun le problème qu'on devrait poser du question ndax ñu ngi jàppale kii wala ñu ngi jàppale kii. Le problème qu'on devrait poser mooy lu tax mu am ay émissions yoo xam ne Sénégal pour ay sëriñ la. Déjà un, ci jamono weeru koor. Secondo, le contenu, lu tax ñiy nangu, parce que c'est pas une première fois ni une dernière fois. Lu tax kenn ku nekk su ñëwee, ñenn si ñuy ñëw fii si télé bi, chez les Tidianes comme chez les Mourides, ils vont être contents jéem a waaye ne sama sëriñ dafa garaaw. Et pour justifier que dafa garaaw, il faut que ñu wax ne sëriñu kenn fii garaaw fi, ce qui n'est pas normal, n'est-ce pas? Troisièmement, pourquoi ay nit yoo xam ne duñu ay nitu diine, ñoom ñooy animer émission diine bi? Ça dit, ça doit nous parler, n'est-ce pas? Waaw, léegi nag comprendre naa ni Ahmed Khalifa kon dafa am ay ustaas yoo xam ne daf leen di jàppale. Man léegi je l'ai compris à travers l'émission, am na ñu muy jàppale. Moo tax il n'a jamais une contradiction à la hauteur. Dafa mel ni gars yi dañ koo ragal, mais alhamdulilah, gis naa ne gars yi ragaluñu ko, dafay jàppale gars ñi, dañ ko comprendre noonu. Donc on a un malaise grave si ñuy woote ay nitu diine ku mel ni Ahmed Khalifa. Il est présenté comme benn ustaas, n'est-ce pas, comme boroom xam-xam. Mais boroom xam-xam dafay am sutura, boroom xam-xam c'est des valeurs, dafay am teggin, dafay am yërmande, dafay am ñeewant, dafay am wàcc oyof, n'est-ce pas? Wax dëgg Yàlla, ñun vraiment il y a un grave problème dans ce pays. À chaque fois ma wax ko, su ma ko waxee gars yi mer. Chaque fois ma ne dëkk bi dafa am ñu bëri ñi nga xam ne dañu war a utal vétérinaire mu leen di suivre, ndax ñoom ak mala yi sorantewuñu. Yàlla xam naan ulaayka humul kal an'am, dafa am ñi nga xam ne ñoom kal an'am, dañoo benn ay mala, bal hum adal, wala sax ils sont pires que les bestiaux, mala yi ñoo leen tane. Alquran dafay des di wax dëgg. Donc moom rajulun, moom mufsid la, n'est-ce pas? Moom mu ngi ci façade daiman, il n'a pas varié, il est sur sa même ligne et il est appelé pour ça, gaa ñu koy woo pour loolu. Donc aujourd'hui kon dëkk bi, man dama ne nous sommes en danger. Waaw, nous sommes en danger bu dee nit a ngi fii nekk di wax ci sëriñu jàmbur te kenn du ko woo ne ko bàyyil kilifa jàmbur yi ngay wax, n'est-ce pas? Lii déjà c'est un premier problème. Bu dee jullit ñi amuñu conseil bu ñu mën a dajaloo, mën a defandoo, ndax tamit bu ñu fàtte ni waaw, c'est vrai, gis nga lii mooy discours moom lay discours yi ay Basirook ndeysaan, sëñ bi moo fi ne, mais sëñ bi nekku fi, da ngay fen, sëñ bi nekku fi, n'est-ce pas? Fii Allahu subhanahu wa taala képp kot kese moo fi ne, n'est-ce pas? Te Allah boobu nag, ki nga xam ne mooy buntam, di soppeem, di sang bi nga xam ne sëñ yi yëpp ba sëñ Tuubaa bi nga tudd, ci kooku lay jafandiku di ñaan, di ko naan dolli ma, kookoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dama ne bu ñu toogee ñun jullit ñi di waxtaanee loolu, gëw ma fi ni kenn fii dina fi choqué, gëw ma ni tamit kenn na fi am lu la métti. Mais yow, nit ki dafa mën a taxaw ne sëriñ bii du dara, sama sëriñ du moromam, sama sëriñ mu ngi ci kawam, yeneen sëriñ yëpp ay tuuti la, ñoo tuuti ci kanamu kii. Ba pare nga taxaw nga yaakaar ne su leen waxee loolu kenn dina taxaw noppi ne ah macha Allah. Mais vous vous croyez quoi? Yéen da ngeen jàpp ni yéen xanaa ay golo nekk si dëkk bi xanaa? Mais da nga mën a am luxe ak plaisir ak latitude nu mu la neexee dammati ku la neex, ba pare ñëpp ne gongo alhamdulilah. Mais quand même, fa la ñu nekk ñun? Ban dëkk la ñu nekk? Ba pare bay wax ay nit taxaw di impose naan kii dafa war a baalu, kii dafa war a, mais kan moo war a baalu ak ci lan la war a baalu? Li débat bi du débat ay ustaas yi war a baalu ki ñaax war a baalu. Débat bi man damaa mere sax ki baalu, dama ko mere trop, n'est-ce pas? Xam naa ne moom may déglu ndax dafay seetaan live yi. Dama ko mere sax moom depuis karaw yi, dama ko mere, n'est-ce pas? Waaye nag dama ne débat bi dépassé na ustaas yeeg plateau télé yi. Débat bi débat wu kilifa yi la seen bopp. De deux choses l'une nag.
Soit kilifa yi dañoo kontaan ci situation bii nekk instant yi, ndax bugguñu booloo, te ñu bëri la ñu commencé yaakaar bugguñu booloo nekk benn, yëkkati Yàlla teg ci kaw, yëkkati Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp dañ nekk ci ginnaawam, ndax lii dafa nar a yàq business religieux bu ngand bi nga xam ne mu ngi daw instant ci biir kër diine yi. Wala bokk kilifa diine yi dañoo daw seen responsabilité, ndax nag buñ ko fàtte, xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Fii ñëpp ay sàmm lañ, ñoom seen sàmm moo gën a kawe si yooyu bos, waaye ñun ñëpp ay sàmm lañu, n'est-ce pas? Sàmm nag bu nekk, Yàlla dina ko laaj lim ko dénkoon. Fii ku fi dee ci sëriñ si, sa njaboot bi ñu la dénk, waaye njaboot gi xanaa nag war nga ko réglementer, n'est-ce pas? Nit ki waruñu toog di dégg sur la place publique ay mbir yoo xamee coow la, te kilifa yi génn ñu def déclaration. Ah, nee naa gars yi na def très attention. Bu dee déjà y a des y a des y a des y a des dafa am yu yomb, dafa am yu yolom suñu diggante yi, n'est-ce pas? Dafa am ñu yolom suñu ay diggante, n'est-ce pas? Ousmane Noreyni, non, kilifa yi dañoo waxul dara, maanaam dañ ci waxul, n'est-ce pas? Dañ ci waxul dara, te ñàkk wax bi dafay alimenter ñenn ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci biir caniveau yi, ñu ngi di wax, ñu ngi di dund. Parce que man gis naa ay taalibe yi nga xam ne sincèrement ils sont de très bonne foi. Gis naa ay taalibe tijaan, li may wax ni je le commence dans la tarixa tijaan, dama gis ay taalibe tijaan yi nga xam ne xalaat yi ñu am ci yeneen tarixa yi, ci ñoom Serigne Touba, ci yeneen tarixa yëpp, mais xalaat yu tordu la, c'est des xalaat tordus. Te xalaat yooyu booy yooyu, ils l'ont pas inventé, n'est-ce pas? Ils l'ont pas inventé. Xalaat la yoo xam ne ay nit ñoo leen ko wax, ñoo leen ko jàngal, seen ay soi-disant cheikh wala muxaddam ñooy toog ak ñoom leen xamal ne sëriñ diw du dara, sëriñ diw moo ñëwoon fii, suñu sëriñ moo ko dimbali, sëriñ diw ba mu ñëwee sëñ Haj Malick, Haj Malick daf koo raay mu am nangam, sëñ diw ba mu feebaree dañ ko andi sëñ Alaaji sëñ Babacar, sëñ Babacar moo ko defal nangam, sëñ diw dañ ko andi woon si Baye Niass, Baye Niass su ko xoolee laal ko si la xaw nangam, sëñ diw dañ ko andi woon si nangam. Mais lii c'est des histoires, c'est des histoires yoo xam ne ay histoires yu fausse la, yoo xam ne ñu ngi koy jàngale ay xale, te xale yooyu ñu ngi koy gëm di ko ne véhiculer. Ay xale yooyu kenn yaru leen, dañuy génn andi ko sur la place publique, et la place publique est une bombe. Lii il faut ñu bàyyi ko xel. De même manière am ngeen xale yoo xam ne ñu ngi si ay daara, ñu ngi ay murit lañu, seen ay cheikh ak seen ay magu taalibe wala seen ay jëwrin leen jox ay histoire sëñ bi kenn du moom, moo jàpp sëñ diw bu mu ko defalee nangam sa sëñ diw tàq, moo nang sëñ diw si la amee nangam, ci sëñ diw yoree nangam. Mais yii nii yii xam nga lu muy créer? Je suis désolé de dire, n'est-ce pas? Li muy créer mooy ay sëriñ yi nga xam ne c'est des leaders manipulateurs, ak ay taalibe yoo xam ne ay fans club lañu, ak ay nervis, maanaam c'est du bétail, li ñuy wax le bétail religieux. Lii lay créer. Et nag wax dëgg Yàlla, tasawuf bañ ciy dugg du woon mbiru bétail. Li ko tax a jug, maanaam li tax a jug tasawuf, du bétail, du créer bétail, du créer ay fans club, du organiser nawetaan, n'est-ce pas? Du organiser nawetaan, n'est-ce pas? Du créer ay GIE. Nañu bàyyi xel bu baax a baax que la place publique ñëpp a ko bokk, et la place publique, wallahi Cheikh Youssouf Khadim, Youssouf Khadim, mbir yi dafa doy waar. Gis nga, damay wax ne ñun, man tasawuf laa nekk, tasawuf may dund, moo tax dama am bunt. Sama bunt ci tasawuf tarixa tijaan la. Sama bunt ci tarixa tijaan boobu mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye terewul respect bi ma am ci sëriñ yëpp, c'est la même chose, parce que ma gis ñëpp ay émanation borom bi lañ, émanation wu taw féexu Yàlla, ndax Yàlla bu bëggee jëriñ askan dafay tabb ay nit, sol leen ay mbir, jox leen ay xam-xam, yéeg leen ci ay maqaama ko jariñal doomu aadama yi. Donc même respect boobu laa am ci Seydi Hadji Malick. Respect bu ma am ci moom, respect bu profond la, et dama jug pour xeex ak nit bi nga xam ne daf koy jéem a doyadil. Ce même respect laa am ci Cheikh Ahmadou Bamba. Fierté la pour man.
Et que ku ko doon jéem a doon liggéeyam, damay jóg pour jaamaarloo ak yow. Et en réalité dama gis ñi nga xam ne ñu ngi dox di wax, ñi si ëpp pour man dañoo nekk ay noonu Alaaji Malick ak ñoom Cheikh Ibrahima Niass ak ñoom Sëñ Touba, ndax seen jàngale, jàngale bu pacifique la, jàngale bu sell la, jàngale bi nga xam ne yàllaay kese la. Seen jàngale tooñ bokku ci, mettital doomu aadama bokku ci, tuuti laate bokku ci. Donc il faut nag ñuy waxante dëgg. Bon, man moom moo wax rek, man ay problème mu xuloo histoire, man j'ai l'habitude, maanaam c'est les idiots là qui viennent fii saaga xa, j'ai pas ce problème là. Ñun Yàlla moo tax ñuy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na ba dem Taïf di oo doomu aadama yi ci Yàlla, ñu koy saaga, di ko xas, di ko dóor ay xeer, di ko gaañ. Ñu wax dëgg Yàlla, Yonent bi sallam li mu daj ak lu góor Yàlla yi daj, ñoom Bilaal ak ñeneen ak ku dul ñoom, wax dëgg Yàlla man gëm naa ni ñun duñ ko mës a doj, duñ ko mës a daj si diine. Donc man diine bi moom ñun ragaluñu si, n'est-ce pas? Dama ne ñun mënuñu tiit, Yàlla binduñu pour ñuy tiit. Loolu ma bëgg mu leer ci bopp gaa yi. Maanaam lu ñu am, suñu amee lu ñuy wax ci dëkk bi, wallahi azim dañ koy wax, et advienne que pourra. Jàpp naa ni solution bi il faut ñu xalaat balaa mu ñuy bett. Chaque fois ma ne di nga nouvel ordre mondial beeg franc-maçon yeeg musi wax yëpp, lenn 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 rek moo leen mën a jaamarloo ak ñoom, mën leen, mooy jullit yi nekk benn, jullit yi nekk benn pare organisé. Aujourd'hui Sénégal, jullit yi nekk ñu benn, organisé wuñu. Daf ñuy fàttali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon ci hadis ne sama xeet dina divisé wu ci 73 groupes, 72 yëpp safar lañ jëm ba mu des benn. War nañoo tiit ñun suñu bopp, war nañoo xalaat bu baax a baax dono bi ñuy dono bi nga xam ne dono bi amuñu droit fooye ko, amuñu droit tamit nangu ay télévisions yi xam ne qui sont mu war ñu nangu tam ñu nangu ay ustaas wala ustaazon nga xam ne dañoo nekk disséminé un peu partout, moo xam Yàlla ci biir. War ñu ay faussaires yàqkat mel ñoom Ahmed Khalifa Niass di ko may mu taxaw di jéem a am lu mu yàq chaque jour, fii gis dugg fii dugg fii génn fële, n'est-ce pas? Lii ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag le problème mooy ndax ñenn ñi lu ñuy ne dëkk bi lenn kese julli, ndax loolu moo mën régler problème Sénégal? Je ne pense pas, ndax la forme républicaine bu ñu am tey jii, état xam ne di si ëpp ay saay-saay lañu, ay franc-maçon lañu. Wax dëgg Yàlla, ñu pour dimbali diine, n'est-ce pas? Donc ñu mën xaar diine si ñooñu. Wala la deuxième solution, solution bi xam n'est-ce pas? Yéen kilifa, yéen kilifa, man maa ngi gis ay kilifa Yàlla. Sincèrement, man j'ai un problème, man j'ai un problème. Pour ñu woor koor mu feeñee, weer dafa nekk lu leer, leer koor am ci biir xalif yi di ci wax. Man j'ai un problème sincèrement par rapport à ça. Man lii moom vraiment ça aujourd'hui ñoom ci kaw bi xam ne bu désamorcé wul pendant qu'il est encore temps, bu ñu bàyyee wax gi su ak dem bi, ndax lii mooy le problème. Réseaux sociaux yi dafa am benn ampleur bi nga xam ne seetlu ngeen dañuy andi benn problème bi nga xam ne problème bi ñëwaat na, yéen may dégg wala? Ah waaw, ba passé de live ñu supprimer live bi, n'est-ce pas?
Dafa mel ni son bi baaxul de. Waaw, ñëpp a ngi koy wax de. Gars yi xam borom liggéey tàmbali seen liggéey, tàmbali seen liggéey, et donc y a pas nañ ko dagg, dagg ko rek, incha Allah. Nag laa ko def démb, mais démb dama ko été, vraiment j'ai pas pu le faire, donc ma si jégalu. On va le faire incha Allah bi, incha Allah rabbi. Ça coupe, gars yi la rek, ça bëgg. Fàtte naa ne wax naa sax benn compte One Africa, donc c'est comme Facebook, maa ngi koy conseillé mën a waxtaanee réew, parce que réew mi nag lépp ko bokk de, islam bi bokk, kenn fi ci bàyyi xel man ça waaw gars yi.